Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Eh Dallu, defal ndànk Dallu, sa copain moo dugg si quoi.
Cheikh, Cheikh, Cheikh.
Non, Cheikh ak Reug ñoo nekk.
Mais bon.
Mais lii fecc bi dama koy denc, ku ma fayul milliard dama koy génnee. Mais victoire dafa neex. Waaye xamal dara nag de Dallu, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès du guy gi de.
Sa Thiès
Ba sa waay ak may rey, damaa ree ba dee instant bi.
Sa Thiès du dara, ab ragal la.
Ah.
Non, ab ragal la. Gis na boy ñun boy bi caaxaanul de.
Boy, Sa Thiès du ragal de.
Yow koo yow eh yow koo xam ne
Sa Thiès du ragal de.
Koo xam ne bala daan
Bu fekkente ne ragal la, jël leen avance bi rek. Boo leen jëlee avance nga xam ne lépp dëgg la.
Mais man dégg naa fu mu toll nii avance bi Reug Reug la cagee, Reug Reug moo des.
Waa, gis nga ko. Buzz.
Non, eh. Buzz xam
Rek gëmul boppam.
Buzz, Sa Thiès am na problème
de. Boppam na jël avance bi.
Rek cëg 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 cëgin.
Buzz.
Kii foofu xoolal.
Boy, ni muy def ni dee soob rek. Lii yëpp amul solo, na jël avance bi rek. Bu jëlee avance bi, ci lay xam ne billaay wallaay kenn du Sa Thiès.
Noppil, déglu ma fii saa noppil yow sara say, déglu ma, yaa ngi dégg.
Buzz, Sa Thiès am na problème.
Dey wallaay dey ay sama xol lay seral sama xol. Eh c'est
Cheikh, fan ngeen nekk nii cum ay mais daal wéyal ko waay.
Kët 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 kët.
Non, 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 Reug Reug gi ñëw, cëg cëg, Reug Reug gi ñëw, cëg.
Ak Buzz mu ngi lay tëggal, Reug Reug gi ñëw, jëlal Reug Reug gi ñëw, eh cëg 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 cëg, Reug Reug, Reug Reug gi ñëw.
Ban la bëgg? Reug Reug ngi ñëw, cëg cëg, Reug Reug ngi ñëw, cëg.
Acca gin raca ay waay raca raca gin gin.
Hey hey, Buzz, Buzz.
Laa baa ngi neex rek.
Buzz, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Ni muy fekkee ni ku amul doole tànk.
Eh Dalu.
Dalu kontaan na.
Grand champion. Gis ni si lamb bi.
Eh gaynde.
Mais
Dalu kontaan na.
Gaynde, uy ma.
Mais
Eh sax yaa may dégg ah?
Waaw, mais.
Reug Reug.
Mais namu naa la de.
Maa raw daal si loole.
Waaye naa réew mi, uy ma, réew mi yaa ko téye, yaa ngi dégg?
Non, gars yi dañuy génn léegi.
Neex neex na xari, réew mi yaa ko téye, yaa ngi dégg?
Gars yi dañuy génn léegi.
Loolu
Ah Boss, xoolal bi forme eh mbër solo yére quoi, parce que boo solul yére doo gaaw am combat quoi bi.
Non,
Non, li ngeen def.
Eh eh c'est Waaw, mais c'est
Buzz. Buzz, na jël avance bi, na jël avance bi.
Ba tey moom duma nañ la bëgg a tëddal sa bopp tey moom amoo la wax nii rek.
Non, non, attention, non Cheikh, xam nga yéen a fi nekk ci live bi, ñu leen di wéyal di leen feccal ak yooyu yëpp garaawul, dafa neex.
Waaw.
Attention, il faut ñu waxtaanee nag, il faut ñu waxtaan. Si déjà Cheikh, yéen fu ngeen nekk? Parce que man Dubaï dama foogoon ne appel vidéo du jàll.
Waaw.
Mais dañuy remonté na benn
Non, da dina du ñu defee benn VPN day dem.
Ah, VPN si, mais saa yi léegi gars yi ay nante ngeen de.
Non, yu mag ay mais ay nante nekk seen ginnaaw ah. Naka mo?
Waaw, mais léegi Man li ma bëgg a xam jamono ji nga xamante ne toll nañ fii, parce que tey buñ demee ba ñu ne Sa Thiès dafa bëgg a bëri Reug Reug wala Sa Thiès pare na pour bëri Reug Reug, mais Reug Reug a jëlagul avance bi. Loolu lu leen proposé moo doyul wala da ngeen nekkoon ci li ngeen nekkoon ba léegi ne bëri woo leen ak Sa Thiès?
Di nuyu ñëpp, xam nga.
Waaw.
Ñun ay xale lañ rek, ñun noonu dañ ñëw liggéey loo rek, du dëgg.
Waaw, dëgg la.
Ñun dañu am staff, am lépp. Ñun xam nga lu ñuy xaar. Tey ñu ne ñu combat taxaw na, okeyal nañ leen seen bee, ñibbi si leen ñu ñëw. Mais côté boobu moom amuñu luñ siy dogal, amuñu dara luñ si lii quoi. Ñun ay xale lañ, si liñ ñu teg mooy tout le temps entraînement, tëdd nelaw, ñu ngi si quoi.
Jël waay waaye la oto yi ah yi oto yi yàlla.
Entraînement daal la leen sant te ci loolu ngeen ne.
Waaw, ak instant bi moom entraînement la ñu layti sant ñëpp, loolu la ñu sant, entraînement. Xam nga, fàttali fit jotoon a jaar, xam ne instant bi moom chaque jour day gën a metti quoi. Te xam nañ ne entraînement moo koy maye, si loolu lañ nekk.
Mais jamono bi ngeen toll nii, ñaata séance ngeen di def par jour?
Instant bi moom ñu ngi entraînement deux séances rek.
Deux séances.
Non, daal nee na ma noppi daal.
Non, daal yow kañ nga ragal? Non, daal yow kañ nga ragal?
Non, hey hey hey, Buzz.
Waaw.
Buzz.
Waaw.
Yaa may dégg ah?
Maa ngi lay dégg.
Ay ñaata séance ngay entraînement yooyu noonu yooyu yow bàyyil yooyu, yaa ngi dégg?
Non, yow.
Eh Buzz, loolu.
Non, uy ma, kii amul ay séance, xam nga ama kii la mooy problème ah.
Mu ne ñaata séance lañuy entraîné?
Waaw.
Bërër lay entraîné, kii xale la, yaram bee baax.
Deux séances la entraînement comme chaque jour.
Non, man li may laaj mooy dallu kenn ngeen nekk ragal.
Nëbbu benn séance bi nëbbu.
Lan moo ragal ni ragal Sa Thiès?
Ah.
Wallahi combat bi du Sa Thiès, na la dëgër ñëw, la dëgër na ñëw.
Dalu. Dalu.
Waaw.
Dalu, wax jee bëri nii rek.
Aha.
Barki alxuraan, wax jee bëri nii rek, mais gars yi seen xel newul sax si man.
Non, xam naa eh.
Gars yi xam nga lu ñuy def. Dalu.
Uy ma.
Dalu.
Dinañ la jël wala stade bi ñu delloo ñu ko, parce que ñoo ko moom, ñun waa Thiaroye, yaa ngi dégg.
Dalu, uy ma, dalu.
Voilà.
Gars yi dañ lay uy ma, dalu.
Aha.
Gars yi dañ lay rey ba pare doog laa jël. Mais Fii dafa tàng jër.
Non, xam naa loolu.
Saa booy gën a xool da ngay gën a gis.
Xam naa loolu.
Rek ñoom duñ ñu jël.
Xam naa loolu, guy gi noonu la doon def fi mu toll nii, si pare fi mu toll nii pare na pour jël de.
La dagar ñu ngi koy nuyu au passage quoi.
Aha.
Waaw, ndax doo comme nee na du wax si ñun, ñun jaratul ñuy wax si moom lé ki ko
Daa dof na continuer wax.
Booy communiquer da ngay am nooy communiquer, ni mu communiquer noonu laa ko tontu.
Voilà.
Yaa may dégg? La dagar man soxlawuma ak bëreeg moom. You know.
Non,
bu bëriwul ren, ginnaaw suba déwén dinañ bëri wala ginnaaw déwén dinañ bëri, bu boobaa foofu lay gën a mitee.
Jeexal na tak day sóob nii rek.
Day ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Mais
Ma ne day sóob nii rek.
Reug, man dama dégg nga wax benn wax bu garaaw, nga ne gars yi dañ lay rey ba pare soog la jël. Kon da nga jàpp ni gars yi ñemewul la jël fu mu toll nii, mystique lañ ko wékk.
Man Yàlla suñu borom def na lépp, ñun pare nañ ci lépp, ndax ñun Yàlla suñu borom lañ àndal, am nañu ak leneen. Mais ku yaakaar ni maanaam Reug Reug da ngay dem rey si àll ba ñëw jël ko, da ngay nax sa bopp fii ba sub.
Da ngay nax sa bopp.
Am dooma jël.
Barke alxuraan.
Dégg nga ma ayow. Man lébu yi, déglu ma
Buzz moo la Buzz moo la Parce que xam nga
Yaa may dégg? Lébu yeeg séeréer yi, xoolal nii nañ ma def, ñoom ñëpp dañoo jël seen wàll si man. Dañ maa xoolal, dañ maa aar yiir ma. Fukki penc ak ñaar yëpp ak waa ndox mi, surtout mel ni waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soo, Basar, Basu, Ngajoor, ñooñu aw ma seen fay. Ñooñu foofu laa nekk, foofu laa li ma mënti am lépp ginnaaw Yàlla suñu borom foofu laa ko amee.
Dëgg la.
Ndax dama dem ñafe sama life.
Dëgg la.
Sama life.
Dëgg la.
You know, daj ay coono yoo xam ne tey jii damay leer na ni fi ma génn nii, jàmbaar dëgg fay génn.
Mais lan moo tax ñu dégg promoteur bu ne avance bi ci yow la des fu mu toll nii, Sa Thiès pare na?
Non Beuz, loolu moom maa la siy tontu, loolu desewul si ñun. Man wax naa la ko bu baax. Ñun loolu boo ñu koy laaj, yaa ngi laaj mbotto an ak geenam. Xam nga ñun entraînement lañ ñu sant, ñu ngi suñuy entraînement. Loolu kese la.
Mais coach Yaa ngi gis Reug Reug Dubaï lu muy liggéey liggéey yu metti, dafa mel ni Reug Reug dafa gën a am fit jamono ji ndax entraînement MMA yu muy def, nu mu demee noonu, noo analyser loolu?
Coach su Bakary, ñu ngi lay ziar.
Ah, kii coach Bakary la.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Bakary. Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, yaa si jàmm?
Ñu ngi bëgg bu baax, champion.
Yaa jaajëf, ñu ngi lay seetaan nag. Ah, gis nañ say, waaw, gis nañ say bagage quoi.
Waaw, gis nga ñun de.
Naa affaire moom noonu la quoi, boo ko si nga yaa ngi dimbali nit ñi ñoo xam ne tey jii maanaam Ñëwuñu sax si yow, ñu ngi yaa ngi leen di war ay kese kele yoo xam ne tey jii buñ ko jëlee mën nañoo am liñ bëgg.
Waaw Bakary.
Xam nga mbër mais loolu lu nice la.
Mbër doguma la de Bakary, kii de nga xale bi dama bëgg nga jàppaleel ma ko quoi, yaa ngi dégg? Parce que yow li ngay suivre nii, xam nga da nga war a nekk ci ginnaaw booy bi. Yow ñun xam na ne faraloo kenn, mais boo gisee champion di dem di def loo xamante ni di évoluer si li muy def, da nga war a ñun dañoo soxla sa loxo quoi, da nga war a ñëw. Jàppale booy bu baax, parce que même am day combat yoo xamante ni xam nga demalul pour Thiaroye wala demal pour day dem pour Sénégal quoi. Xam nga day soxla sa conseil, day soxla ngay waxtaan ak moom, xam nga ñun de ñun xam nga sa part soxla sa conseil soxla nañ ko ci boy bi quoi. Da nga jàpp nag ci tous les plans, yaa ngi dégg? Waaw, ñu daal.
Dinañ ñëw léegi ci Mourtala, parce que Mourtala Reug Reug, man dama foog ni ñu ko faral ci live bi dafa bari. Gars yi vraiment affaire bi day dem bu leneen, mais dallu.
Waaw.
Bëri dallu, il faut génn tuuti ci xale yu jigéen ñi ak yooyu noonu, bàyyi loolu dallu.
Daal yow bës yow takkoo jabar, takkoo dara, yow mbiru jigéen waroo see wax.
Bàyyi ba
Reug Reug ñoo yem.
Bàyyi ko foofu bës xam nga la maa yow xamante ne xam nga.
Waaw, xamante nañ de.
Voilà, loolu bàyyi noppil quoi, booy dama leen wax say secret de.
Dallu naa la jël si suuf, naa la jël si suuf WhatsApp ñu dajawaat fa.
Voilà, yow jël ma suuf, ma tegal la affaire buzz yëpp, nga xam ne après boo waxee day noppi.
Voilà, jeex na.
Xamante ne de gis nga nu commencé ñàkk ni.
Fii la woo yaay rek naan ay dinaa leen boole ak ay xale yu jigéen. Ba meer bi nar a dee sama loxo yi.
De buzz eh buzz daal mi ngi noonu quoi.
Gars yi mënuñu koo jàpp ci jamono jii, parce que man sama waxi démb mooy sama waxi tey, ndaxte dàqute bëri Moustapha Gueye, mais Moustapha Gueye mooy champion bi nga xamante ni ci moom la bëre yam, te la ko génne ci làmb mooy ñàkk doole. Ma leen ni Reug Reug bu ma neexee sama baat ci kaw sama mbuusum beñe laa doon teg, mais sama doom da ci daara ji ñeme naa koo yëkkati teg ko ci, ak physiquement bi nga xamante ni si ni macha Allah moom la yore ak qualité bi mu indi ci làmb ji ñeme na maa teg. Buñ dee wax dëgg te Yàlla tax, nit da ngay liggéey. Gis nga bës, xaaral ma wax la benn affaire. Xam nga man ku ma xam-xam ne man làmb laay waxal, mais dama laa bëgg wax benn mbir boo xam ne il faut nit ñi di ko comprendre. Ku la ne yaa mën diw te ëppoo ko doole wala tolleewu leen doole, nax na la. Nee naa la njariñu Reug Reug li nga xamante ni si ni moom mooy fooru Reug Reug, li mu ëppalee mbër yi mooy dafa bokk ci poids lourd yi nga xamante ni si ni dafa bëgg contact, daa bëgg bëre. Loolu la mën a gaa yi. Te mbër muy bëri ji te amul contact, amul bëre, mi ngi mel ni kuy dem présidentiel te contact te campagne yoo ñu ne ni toogal ci kër gi, yaa doon président de la République. Kon man faruma ak Reug Reug, faruma ak ma Samba, faruma ak ma Demba. Kon nag Reug Reug bu dugg seeni gaa yi dan maa bëgg a jàpp, xam ne loolu dalaa wax pour tooñ la rek ak bëgg a animer tuuti rek. Mais lu waay mën a jàpp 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 jàpp, li Reug Reug mën a koo jàpp muy doole ak mën a bëri ak xarañte, te da koo tarbiyu ba doon li mu doon. Man Reug Reug ak Yambo ak Yaawa Jaal ak Balla Gaye ak Modou Laye, man làmb laa fi nekkal. Di nuyu sama grand Leyti Sène, di nuyu Seex, di nuyu sama doomu nday Tony, di la wax ni la ma waxoon démb ak barki démb moom laa gën a mën a waxaat tey jii nii. Reug Reug ku ko ci yuusul ci maayinu xale laa lay wax nii, li ma lay wax ni du deñ. Man déggantuwuma ak benn mbër, benn mbër yoru sama numéro téléphone nga yor sama nangam, mais li ma waxoon démb moom laay wax ak tey. Reug Reug fi mu toll nii ci làmb ak li mu wane bu sumee ko yenn mbër yi summi, Reug Reug ku mu ragal ci làmb dañ ko war a tër rendi ko.
Mourtala.
Waaw.
Reug Reug bu mu simee ko sànq physiquement.
Waaw.
Est-ce que gis nga ko, fekkee nga ko?
Buzz, poids lourd yi nekk ci kaw ba ci suuf, bu noonu ku ci amul abdominaux doo bëree ci ñoom ñëpp la ñuy nangu seen licence te Reug Reug du ci bokk.
Mourtala, est-ce que da nga bëgg lu neex Reug Reug nii rek? Mais
Waa xaaral, man lu may xaaral, man lu ma lay wax bu la neexee dama naa la duggal YouTube. Xaaral man, xaaral ma man lu ma lay wax man dama naa la duggal YouTube. Man sama dama ni la Buzz, bu njëkk ba bu ñuy roy mbër, mbër ban ko daan roy bu njëkk ba dañ koy roy ci ay tànk yu baax wala ab dënn bu rëy wala loolu. Xaaral ma wax la, ñun bi nekkee ay booy, Père Mansour Diop dañ daan jël ay mbuusu perméable lan daan jël nun ak ay matelas dugal ko ci suñ tubay yi ni xoola di toppandoo Père Mansour Diop di nekkee ay booy naan Père Mansour Diop buy ndax tubay ji ni mu feese woon temps yooyu macha Allah ak tànk yi. Ñun bi nekkee ay xale dañ daan jël suñu yére, suñu tubay yi dugal ci ay mbuusu perméable ak ay éponge di doxe ni Père Mansour, di yaaba di doxe ni Père Mansour Diop daan doxe. Mais sama benn paa nee na ma koo ni kii sama mbër la te bëggoo yor formoom Boo nee moo man diw, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi koy jaay.
Mourtala, boo amoon looy laaj Reug Reug balaa may ñëw ci sa beneen naataangoo bu Ko déggee baatam di nga kontaan.
Waaw.
Mais boo amee dégg nga lu mu wax ni moom lay entraîné jamono ji Dubaï, boo amee loo koy laaj, lu muy doon?
Waaw. Waaw, xam nga dama am loo xamante ni sii nii dama koo am, dama leen ko waxoon parce que man du ma fàtte. Reug Reug mës naa koo dégg ci benn live, mu ni Beuz, man damay investir ci sama bopp ngir li ma bëgg. Defe naa ne keroog bi Reug Reug génnee da nga maa jël, ma leen it waxu olof la leen wax. Gis nga Beuz, qualité mbër boo jëndut doo jaay. Ay waxu nit la leen Reug Reug wax. Déggaat naa ko sànq ci live mu ne Dubaay gii da nga fi investir xaalis bu baree baree bare bare, te ku ko gis fi mu nekk nii ak sama xarit boobu noonu Cheikh, nga xam ne tey jii ci weekend bi yaa ngi dégg neex na lool nga dugg ci night club wala boîte de nuit wala nangam, kon nga xam ne booy bi fowul. Te kon bu ñëwee investir mën a ñëw taxaw fay xaalis bu bëri ci moom. Kon Reug Reug kon li mu décidé ak li mu bëgg ci làmb, bu ne loolu la ni mën na ko am ci làmb fi mu teg loxoom, li ma lay wax nii te noosut, te bu noosut ndax bu ko neexan du ànd ak ma Samba, du ànd ak ma Demba, du ànd ak Seex, day toog fi mu toog làqatu def ndànk, kenn du ko gis, te mën naa bëggee li muy bëgge. Mais nee naa la fii noosul bëggul, lu mu bëgg ci làmb war na koo mën a am ci làmb. Li ma koy wax rek parce que Reug Reug waaw.
Lan nga
dafa am Waaw, xam nga waaw.
Moutala. Moutala, baat boobu chaque jour dama koy reetaan, bu noosul.
Non, xam nga li tax, non, xam nga li tax Cheikh ma wax la loolu.
Wax nga dëgg de.
Xam nga li tax ma wax la loolu.
Ah.
Man damaa yàgg ci ay mbër, judd ci ay mbër, ànd ak ay mbër. Ndax yaa ngi dégg noonu, te li ma lay wax ni du deñ, te làmb day carrière mbër day toll foo xamante ni si loo yóotu mu wuyu si la.
Dëgg la.
Te noos gu ëpp da li ma lay wax ni du deñ, te mbër mu noos li ma naan laa ngi yaa ngi lakk, nit kiy lakk nga naan ko yaa ngi lakk, loolu mën a fen mënta weesu loolu, ku lakk yëg ko. Mbër yu bari ragal nan te leen wéet def ko moo leen indil ak ragal.
Mu lan mooy noos? Ndax nekk ci xale yu jigéen ñi mooy noos? Ndax di lekk-lekk bu bëri wala wàññi entraînement, lan mooy noos?
Voilà, loolu kontaan naa ci trop nga wax ma ko. Beuz, dañ ne la nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ci jig na la. Mbër yu bëri mas naa laa toog fii ni la mbëri mbappat yi noo ëpp doole mbëri noo ëpp doole VIP yi, gars yi di ma wedd. Ma leen ne yàlla xam na ne ñun fii tudd ay VIP di leen woowee ay VIP, ay VIP buñ génnoon ànd ak buñ génnoon fekk mbëri mbappat yi ci làmb yi, duñ génn premier tour booy yi daaneel leen. Ndax boo yooyu noonu li ma naan boo noosagul, xam nga boo nekkee ngaaka ci li nga doon Reug Reug nii ngaaka gi mu xamante ni sii nii ni ko di ko jàppee ngaaka mu doon sama mbokkum banlieue, comprendre nga, di dem ci mbappat yi di lekk cere, di dugg ci mayga yi di mixé macaroni, mayonnaise, ndambe ci diggante bi mu def ci kii bi jaxase ko. Yaa ngi dégg loolu noo ko andiloon. Man dama leen ni hôtel Dior mi nga xamante ni sii man ay mbër laa yoroon, hôtel Dior daan reer ba pare fëgg ma sama néeg ni koŋ-koŋ taala. Ma ne ko ah, mun ma dimbali ma waaye nga may ma foofu, jox ma foofu 1000 francs waaye ma jënd fonde dessert, te nee na day dessert ci 1000 francs fonde ak cere, te nee na day dessert 1000 francs fonde cere, ku koy dessert kon loo reere?
Waaw.
Mais tey kon boo ma nee luy noos, mbër yu bëri glace yàq na leen ak pizza ak climatiseur ak ventilateur ak appartement ak AP, looloo yàq mbër.
Baax na, baax na. Eh Reug Reug, est-ce que yaa ngi noos?
Bu noos de Reug Reug, Reug Reug déggu la.
Ay waxal ngay fas kanam nii, ma ne est-ce que yaa ngi noos?
Kii bës kii xam nga lan mooy noosam? Entraînement, heure entraînement bu jotee.
Waaw.
Day mel ni dañ ne ko 10 milliards lañ la tegal fee.
Seex, Seex.
Ah.
Seex.
Waaw.
Yàlla xam na ni mbër moo bëgg te yor forme moom. Boo ko yaakaaree yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Tey jii bari na fi ay mbër yu ma may ma benn seconde rek bës bala maa ma wax la benn. Bari na fi ay mbër yuñ fay ay millions tiim leen ci stade bi laa la wax. Buñ doon jël amateur yi benn par benn naa leen ndax bëgg ngaa yor forme mbër mi tant que loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ duñ am 10 amateurs yu d'accord ci forme boobu ni man naa.
Mais nag mu talaa ma yokkal la foofu dara.
Waaw.
Rek man daa am benn baat boo xam ne tout le temps dafay sax di ma ko wax quoi. Su amee combat dama ko naan sa waay yii am nga combat de, bu yeboo instant bi loo mën a yokk si doole, xam nga lu ma siy njëkk a tagal. Seex, man moom sama première défaite lan la ma sumeeku ñu ne ma entraîné wu ma. Loolu moom dama kaa rus sama àdduna.
Allahu akbar.
Wallahi azim, chaque jour loolu la may wax, barki alxuraan, sama bàmmeel laa toog, nii la ma koy waxee.
Ah, loolu de am na solo. Na ci nekk
Ba sax combat ma guy gi, man damaa toog sax ba affaire yi daf maa def ay daaj quoi, parce que dañoo jógee salle.
Waaw.
Léegi bi ñu jógee salle, man moom ak Birane quoi, maa ngi nuyu Birane, ñu toog si oto bi.
Waaw.
Après maa toog si kanam, man ak moom, moom muy dawal, ma koy enregistré quoi, ñuy waxtaan si combat bi. Ma ne ko hey rek am nga combat guy gi moom, xam naa bu jàppee sa ñaari catu ngemb yi rek mooy da ngay jóg. Xam nga.
Waaw.
Mais sa waay jour boobu daa wax ba mu ne lii est-ce que man naa nekk, mu ne ma seex guy gi jël bu yomb laa koy daan, ba pare ne ko grand frère garaawul quoi, làmb noonu la man moom.
Waaw.
Ma ne ko mais yow rek yow da ngaa foog ne yaa man si làmb ji, mu ne ma waaw, man maa man si làmb ji.
Buzz.
Fadam aalu na, Fadam aalu na.
Buzz, Buzz.
Waaw.
Ah, gis nga làmb. Làmb kenn du ko caaxaane. Man bu ma leer na ne maanaam dama am blessure. Yóbbu ma samay mbokk, yóbbu ma samay supporter dem di ko bëre. Loolu du ma ko nangul benn amateur. Ndax bu ma daanoo samay mbokk ñooy mit ak samay xarit ak sama waa gox. Man lu ma mënta dal sama àdduna, xool ma, ñaanu ma ko yàlla, benn bëy bu amoon sama loxo bu ndaw bi du ma ko bëre waale. Man damaa tiit moo tax du ma ko bëre. Ndax man damaa tiit, damaa ragal gàcce. Gars yi nañ bàyyi lu ñuy wax, mënoo damm di bëre, loolu mënta ne. Wallaay lazim mënta ne. Damm di bëre mënta ne. Yaa may dégg?
Damm di bëre.
Mënta ne. Yow xam nga bu baax si li si damm. Yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Xool Eumeu Sène, Eumeu Sène combat moom ak Modou Lo, première fois bi ñu koy jàppee. Boo xoolee Eumeu Sène fii dafa am benn lii nu mu tuddati, ab jàmm, est-ce que bëriwul?
Mooy bu bët bi.
Adversaire noonu maanaam làmb kenn du ko sàggane, man sama gis-gis man. Waaw, yéene lu ma kenn nag mu gaañu. Mais sport ak gaañu ñoo ànd. Yaa may dégg? Mais man bu ma gaañoo du ma bëre.
Kon naka Ci gaañu loolu lay la.
Non, du ma bëre.
Wala waruñu woon bërewaale seen blessure.
Man maa dul bëre. Kii li mu lay wax nii, dañoo jógee salle boobu laay doog a jógee États-Unis, ma entraîné, ma jógee États-Unis 8 heures. 4 heures si ngoon ma dellu dinya. 8 heures, 8 heures du matin laa jógee États-Unis. 4 heures du matin ma commencé dinya. Bi ma commencé dinya ba commencé salle bi, première salle laa ko wax, la si la ma wax noonu, ñoom dañ kaa enregistré sama sa dégguma ko biñ koy enregistré. Ma ne leen sama combat bii moo si gën a yomb. Dama seex na ma lu tax ma ne ko wallaay lazim ku dul guy gi sax maa ko man.
Ku dul guy gi yaa ko mën, mais rek.
Déglu rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw ba.
Waaw.
Xam nga loolu avant combat bi laa ko wax. Avant combat di wax laa wax loolu. Boo bëggee kii après mu transféré la audio bi nga déglu ko attentivement li ma si wax lépp. Dégg nga ma? Loolu avant combat bi laa ko wax. Birane du ma bàyyi may fen. Yaa may dégg? Loolu avant combat bi laa ko wax. Nee leen sama lamb bi ma si gën a yomb.
Non,
Ndax xam nga tax mu si yomb? Damaa daj ay coono entraîné, am fu ma teg sama bët. Am koo xam ne bu ma simee ko dinañ xam ne fii kii du place am, fële mooy place am. Waaw, loolu laay doxee quoi.
Man ngay dox.
Man damaa tiit, dama bëggee, dama bëgg xaalis, dama bëgg doon roi des arènes.
Mais nag Buzz.
du ma ko fontu. Fii laa ko teg fii.
Buzz.
Waaw.
Sa waay tamit joxaat na ma beneen yeelu maam Dubaay de, nee na ma seex am na combat boo xam ne moo gën a yomb.
Moutala, Moutala, sa micro bi mute ko tuuti, mute ko tuuti. Gis nga fi ñu koy muté. Cheikh ñëwal.
Mari Buzz nee na ma am na combat boo xam ne mooy gën a yomb si combat yi. Ma ne ko déet waay, sa waay waatal na ma de. Xam nga moom daf may faj.
Nga ne am na combat boo xamante ne mooy gën a yomb combat Reug Reug guy gi.
Combat guy gi, nee na ma am na combat boo xam ne mooy gën a yomb sama combat guy gi.
Yow li nga wax nii fan nga ko teg?
Ah, moom moo ko wax de. Ma ne ko déet waay sa waay, da wax naa ba sonn nag.
Alaaji Fadam, Alaaji Fadam, damay ñëw ci.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko.
Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.